Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi nan la?
Daawuru Mbuub.
Nga nekk mag ci ki nga xamante ni moo di Alé, ginnaaw ba ñu la jaalee tiis bi nga xamante ni moo dal ci kaw sénégalais yépp laay wax sax, yan témoignage rek nga ñu mën a jox ci sa rakk jooju di Alé?
Bari na Alé, li ma leen mën a jox ci moom bari na. Du li nu bokk ndey ak baay, mais sama xarit la. Voilà.
Yan kàddu yu seede nga ñu mën a jox ci moom?
Ku baax la woon, ku ma doon soutenir surtout à chaque fois daf may taxaw, dama wéet quoi, man ak moom ñooy ànd chaque jour. Ku gis Alé rek di nga ma gis. Alé nit mënu koo gis te doo ma gis. Man loolu rek moo nekkoon sama yitte, mu nekkoon tamit sama xarit, di sama wéetal aussi, di ma taxaw social yi yëpp sama loxo la koy teg. Man maay diriger, maay def lépp, mais lépp cant la. Damay sant Serigne Saliou bu baax, ni lépp cant la lépp, mais dafa metti nag. Mais ku baax la, kuy dimbali famille bi, kuy dimbali tamit ñi ci biti, kuy dimbali. Mais man maa ci raw parce que sama bët musta xonq. Alé damay ñëw sax dem génn ñëw sonn, mun ma daa xanaa dangaa sonn, xam naa ci moom dangaa banque wala daa am naa projet bu ma lay tegal de, daa projet bi moom buñ ci génnee moom dafay baax. Chaque fois lu may jëmale kanam rek lay def. Bëgg ma nag, bëgg ma. Alé du def waxuma, buñ tëddee man ak moom dañuy mel ni comme ay jëkkër ak jabar. À chaque fois dafa ma manqué, dama wéet quoi, dama wéet.
Moom fan la wàññeekoo, fii ci kër gi wala hôpital?
Ale clinique. Sonalu ko feebar bi, sonalu ko lu ko war a yóbbu, mais clinique bi la gaañoo démb ci suba daal laa xëy toppatoo ko ba pare di ko yóbbu ci clinique bi pour mu dem analyse sax la doon defe ji. Alé demul woon pour loolu de, demul woon pour ñu kii ko, dafa doon dem pour def analyse. Ci suba gi ma yóbbu ko pour mu dem defe ji analyse. Dafa egsi, yàggul ci hôpital bi, yàggul ci clinique bi. Ay heures yi juste ay 10 heures et quelque, 11 heures mooy laa ko fi quitté avant midi mu gaañu, parce que clinique bi sorewuñu. Ñu dem pour ñu defal ko analyse, mais dama ñëw ma dugal ko ci biir rek, ñu di ko xool attention bi avant ñu koy defal analyse bi. Ma génn noonu ci biti, médecin bi ñëw woo ma ni ma yow la daawoo, ma ne ko waa, mu ne ma kaay wuyu Alé, lii laa ci am.
Yan kàddu la la mujjee dénk wala yan kàddu ngeen mujjee waxtaanee rek yéen ñaar?
Waaw, bi ma ko indiwee ci clinique bi ba ban koy defal affaire tension bi, dama génnaat ci biti pour bàyyi pour ñu defal ko. Avant may toog ci cour bi noonu, médecin bi ñëw ni ma Daawur, kan mooy Daawur? Ma ne ko maa ngi nii. Mënuma wuyul Alé. Ma ñëw dugg si ñi ko MC yaa ma woo, mu ni ma waa Daawur, man damay gaañu, mais sama xarit nga nag, ma baalaak wax ma kàddu yoo xamante ni tamit peut-être waa, mais waa ku baax la woon. Mu ni ma mais sama xarit nga, baal ma, sama xarit nga daaw, bu ma sañoon dinaa la teg ci bonne condition, mais sa yaakaar tamit fii nii la yem. Bu ma sañoon dama lay dugal ci kër, surtout lii rek la wax, fixé ma, ma dóor ko ba sonn, waxul. Ndakate boobu sama rakk ji gaañu na, mais xaw ma.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Koddu Ñang.
Du lan nga ci Alé?
Man yaayam laa. Waaw, maa ko yoroon, maa ngi yaayam bokk ndey ak baay, man maa ko yoroon waaw.
D'accord, ginnaaw bi ñu la jaalee sa doom jooju nga xamante ne rek moom moo fi bàyyeekoo, yan kàddu yu seede rek nga ñu mën a jox ci moom muy Alé?
Maa ngi leen koy delloo jaal. Alé moom ñun ñëpp a ko bokk. Waaw, xanaa Alé daal xam naa moom mission la doon dox si daal. Waa di ko dox ci mbokk yeeg nag ni mu ko doon defalee jàmbur ñi, noonu la ko doon defalee mbokk yi. Am yëg lool ci ñëpp nag, baax lool, am yëg lool ci ñëpp. Waaw, loolu moom daal maa ngi koy seede ne moom daal nit ku baax la woon daal. Waaw, nit ku baax baax, ku daan dimbali ñëpp nag, mbokk yeeg bàyyiwul kenn. Man moom dafa nekkoon sama loxo ndax dafa juddu yaayam may ma ko boobu, xaw ma nan lay mel, Yàlla rek moo xamoon boobu. Waaw, mais teewul nag Yàlla def ko nii. Mais tamit comme Yàlla man la ko séddee woon tamit, ma jàppoon ko rek te Yàlla tax. Musuma bëgg dara lu ko metti, musuma bëgg mu tilim, musuma bëgg. Avant muy nekk ci yii sax di yëngu ci yenn yi, Man la doon nekkal ndax yaayam daawul toog, day dem marché. Bu xale yi ñëwee dama koy bàyyi mu ànd ak ñoom génn. Waa koñ bi bu yaayam dee ñëw ñu ko sa doom ji day gis naa ko barab sàngam kii naa ko su ñëwee ma ne ko duma ko téye ndax ci nit ñi la bokk, dama koy bàyyi mu dem ci nit ñi ndax ci nit ñi la bokk. Yàlla dogal nag wax dëgg Yàlla mu xam naa muy dem di dem di dem ba mënut a jóg fi mu toog, mais Yàlla suturaal na ko, Yàlla dimbali na ko nag, léppam ci social la ko def. Ay nit ñu baax di ko jàppale nag, bëgg ko te Yàlla tax, mel ni Pape Moussa Camara, ay maire tamit yu baree bare yoo xam ne ñu ko doon dimbali di ko jàppale, lu Alé dugal loxoom ñu dugal ci seen loxo, ndax kenn rek mënul dara, kenn rek mënul dara, waaye Yàlla dogal na ñoom ñëpp bëgg ko te Yàlla tax di ko jàppale, muy def social nag. Moom it nag lu mu am rek ci jaamu Yàlla yi la ko def, lu mu yor ci jaamu Yàlla yi la ko def. Waaw, kooku moom Yàlla loolu la ko defaloon daal. Koy ñaanal Yàlla fi mu jógee fi mu jëm gënal ko, Yàlla na xeppee àjjana, mu eggale ndawam àjjana. Waaw.
Relation ngeen amoon rek yéen ñaar?
Bari na, man sama doom la, sama doom la, sama doomu xol la.
Kàddu nga la mujjee dénk wala yan kàddu rek ngeen mujjee waxtaanee yéen ñaar?
Liñ mujjee waxtaanee bari na, liñ mujjee waxtaanee bari na, yu bare bari la ma doon wax chaque jour. Man de duma la wax, doo déggati Koddu ci man, Adja Koddu rek la may wooyee.
Ñu ngi la koy jaale bu baax a baax.